Yonent bi nee na juróom benn mbir a ngi nii day màbb jëf, day màbb say koor, day màbb say julli, day màbb sa jëf yu baax. Juróom benn mbir yooyu ñu lim ko, ndax ñun mucc nañ ci wala déet? Ñu bari muccuñ ci. Bi ci jëkk mooy al istixaalu bi uyubi naas, nga yittewoo yi ayibi nit ñi. Foo toll yaa ngi luññutu nit ñi seen ayib, yaa ngi xool la mu defoon ba nga génne ko. Te léegi dafa am ñoo xam ne nii loolu mooy seen métier, dañ leen di fay. Am na journaliste yoo xam ne nii tey lii seen métier mooy dañ leen di fay ñu dem ci plateau yi pour di xas diw, di seet yan ayib la am ñu koy génne. Wala léeg-léeg mu ne dinaa leen wax loo xam ne nii musu leen koo dégg, musu leen koo xam. Loolu rek mooy seen métier, di yittewoo ayibi nit ñi. Te boo bëggee mucc mooy yow yittewool sa ayib, ndax kenn ku nekk yaa ngi ak ayib yoo xam ne nii ayib yooyu boo ko xooloon rek dootal ayibi jàmbur. Wa xub wa xaswatul qalbi, ak xol bu wow, xol bu amul yërmande, xol bu amul ragal Yàlla, day màbbu jëf. Ak bëgg àdduna, nga xam ne yow lu la àdduna laaj nga jox ko ko, waaye doo si seet ndax lii dana ma yàqal sama alaaxira wala déet. Ak néew kersa. Kersa bi si gën a garaaw mooy nit ki war naa am kersay wax lu dul dëgg, mu ñi koy déglu xam ne lii muy wax du dëgg, moom si boppam mu xam ne li muy wax du dëgg. Waaye am na ñoo xam ne léegi kersa googu moom amatul ko moom. Am na ñoo xam ne nii saa yu benn événement xawee, ñoom dinañ leen programmer pour événement boobu na mu xewee ak na mu amee, ñu jéem see wax lu bon si journal si. Tey loolu moo gën a bari. Léegi nag yow jullit bi, yii fi nekk nga xam ne du dara, fi lañ koy bàyyi. Bum la yàqal sa diine, bum la yàqal sa àdduna, bum la yàqal sa yow sa diggante ak sa borom. Ba bis bu jot ngay wax loo xam ne nii, am na ñoo xam ne nii saa yu ñu xëyee li ñuy yàkkamti mooy gis benn image bu ñu gaaw a séddale ci réseaux sociaux yi, parce que kooku dafa wax loo xam ne nii neex na ko, te li tax mu neex ko diw lay xas. Bu ko defee moom li mu yàkkamti mooy moom mu wesaare ko. Kooku mi ngi ci biir xadis bi. Ak gudd mébét ak tooñ boo xam ni nii du dakk mukk, ngay tooñ nit ki te tooñ googu fas yéene woo mu dakk. Yonent bi nee na juróom benn yi ku ci am benn day màbb say jëf. Ñun nag léeg-léeg nga gis koo xam ni nag yépp lay am, fu mu toll mi ngi xool ayib bi nit ñi,